Aoudu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam. Xam naa nag di ngeen ma baal ndax man wolof yu leer naa ñi laa mën a lakk. Macha Allah, di ngeen ma baal ci la comme tubaab mi moom xam naa dama koy bàyyi ak Sëli rek ak Adja Fatou. Bu ko defee dinañ ci leeral lu ñu war a leeral ak oustaz, xam naa ne ñoo ma tane ci tubaab bi. Bu ko defee man li ma dégg, macha Allah, ma jéem ko wax ak yéen, partagé ak yéen itam li ma jàng ci histoire bi nga xam ne tey, maanaam programme bi ñu fi tax a toog tey, li ñu war a waxtaane tey. Di nuyu bu baax a baax Aji Fatou, waaye di nuyu Sëli, di nuyu sama sœur bi Aminata Mbengue. Dajale nuyoo bi ne teg ko ci loxo oustaz mu séddaleen ma ko. Soxna Absa, maa ngi lay siyaar bu baax a baax. Bokk na ci ñi sabab ga après Sëli moo sabab sama teew si fii. Kon maa ngi lay jox nuyoo bi nga joxal ma ko mbokk yëpp, góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi. Di nuyu itam suñu doomu caméraman yi nga xam ni ñooy tasaare liggéey bi ñoom itam, ba nga xam ne dinañu ko mën a garder di ko téye, buñ ko bëggee xool mën ko xoolaat, buñ ko bëggee defaraat, buñ ci amee ay rëcc rëcc mën ko defaraat. Kon ñoom tam kenn mënu leen fay, yal na Yàlla taxawu leen te defaral seen liggéey, macha Allah. Tey nag defe naa ne bokk na ci li ma comprendre mooy ñu waxtaane ci wàllu jigéen ñi ak l'islam ak xew li xew ci biir, ndax ci biir loolu ci la lépp xew, ci la ñuy wax. Li ci ëpp mooy ci jigéen ñi lañ koy wax. Kon ak jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund, ak itam ci biir jafe-jafe yi détails yi mu séddali ko, xam naa dinañu dañ ko loolu lu ci bari ci biir loolu dañ koy tënk ba mu jot ci ay laaj yoo xam ne bëgg ngeen pas-pas yooyu leer ci diggante bi. Bu ko defee ñu ne ah, ruq sàngam de taxaw ngeen fi, tudd nañu nangam, loolu nu mu demee ñu mën ko jéem a détaillé. Bu ko defee oustaz, jàpp naa ne suñu borom tabaraka wa taala bi mu tuddee nit, nit la wax, nit la wax de. Dafa am kàddu goo xam ne xëy na dinañ ci jaar ci kanam. Dafa am ñaari kàddu yoo xam ne ci dëkk bi tey da nga koy tudd rek, maanaam ñu xaw la jabolise, féetale ko feneen wala ñu féetale ko ñeneen. Waaye dafa am loo xam ne nit a ko moom, Yàlla moo ko jox nit, am lu mu ko sédd ci ay jikkoom ak ay melokaanam, te nit la ko sédd nag, séddu ko góor, séddu ko jigéen, nit la ko sédd. Nit loolu bokk na ci am muy bakkan, muy nafs, muy nit ki, muy nit ki bi Yàlla ne ya ayyuhan naas inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu. Del ñu yaa ayyuhan naasu taqu rabbakum allazi xalaqakum min nafsin wahida. Yàlla ne dafa am fu mu ñu bind, mooy ci benn bakkan la ñu bind, benn am la ñu bind. Foofu bu ñu fa delloo ñun ñëpp wàllu genre la ñuy wax, kenn bañ koo déggee neneen lu bokkul ak feneen, parce que keneen kuñ ko fi mën a tuddee wala ñu séddale ko wala nga di ko tuddoo wala nga di ko waxoo, yow da nga koo jël, da ngaa judd fekk ko fi. Kon genre kenn moomu ko ba nit war koo daw wala nit war koo ragal. Boo ca waree expliquer dafa joxe explication bu leer naññ. Genre ci boppam ci boobu la ñuy tàmbalee wax, ndax nit mooy nite. Nit ki nga xam ne nit la, Yàlla di wax ak moom, waxul ak góor gi, waxul ak jigéen gi, xanaa wax ak nit, foofu la jigéen nekk. Jigéen dafa ëppanteeg ñu ne jigéen rek. Bu fekkoon ni lool rek la, kon day am tur woo xam ne dootoo ko nangoo tudd, dootoo nangoo tudd góor, dootoo nangoo tudd jigéen, parce que dafa am tur yu ñu fi jabolise di wax ni góor jigéen. Ba kon du ma tax a daw turu genre boobu, boo ci amee soxla war koo doxee, war koo lijjantee, mu war a leer, nga war ci tekkil nit ñi li ngay wax, danga naan genre. Bi ci des mooy benn couleur bu nit ñi di daw naan couleur arc-en-ciel ak wala nangam ak nangam. Couleur la moo fi jiitu tur wu ko mën a tudd ak ñu ko mën a tudd, kooku suñu yoon nekku ci. Mais bu la li nga ci war a wax ci lislaam bu jotee da nga ko ciy wax. Baatu liberté suñu borom tabaraka wa taala moo ko jox nit, te loolu booba lislaam dikkagul. Ba mu koy joxit nit la ko jox, waaye ci jigéen la tàmbalee. Bi jigéen di libre, Yàlla nga ko jaarale ci ñaanu suñu maam bu ñuy wax Anna. Anna bintu Faquda moo ëmb doom, doom ba di jigéen, muy ñaan Yàlla ni Yàlla day sama doom ji dama lay ñaan nga joxal ma ko liberté, ndax dafa am lu ma bëgg mu jikko woo ko ci yow, mu sédduwoo ko ci yow, ndax baayam kat dafay jaay ak góore, góor laa, góor laa, góor laa, ba fàtte ni nit la. Man ci sama bopp itam may jaay ni jigéen laa, jigéen laa, ba fàtte ni nit laa. Yow mi nga xam ne nag yow Yàlla doo góor doo jigéen te yaa séddale teraanga yi, damay ñaan jikko yooyu ak melokaan yooyu nga jox ci sama doom ji. Suñu borom ni nangul naa ko ñoon ñaan googu. Mooy bi mu ne bi Yàlla ni inna Allaha astafa adama wa nuuhan wa ala ibrahima wa ala imrana ala alamin suriyatan baaduha min baadin wallahu samiun alim. Boo demee ci suratu Ali Imran, Yàlla mi ngi ko fay jàngale ni Yàlla moo tànn Adama, tànn kan?
Tànn yonent Yàlla Nuux, tànn yonent Yàlla Ibrahima, waaye bi mu ñëwee ba ci waa kër Ibrahima dafa taxaw ci njabootu yonent Yàlla Ibrahima, mu taxaw foofu. Waaye bi mu ñëwee ba ci waa kër Imran dafa taxaw ci waa kër Imran. Ni soxna si Imran moom moo taxaw bi mu ëmbee Mari, bi ñu ëmbee suñu yaay Mari, mu taxaw ni Yàlla dama lay ñaan xale bii moom nga def ko, mu nga jox ko liberté léegi ci sa jikko yooyu nga xam ne ci nga nekk, doo góor doo jigéen, nga sa séddale teraanga yi, teraanga yëpp yaa ko moom, liberté yi yaa ko moom, libéréel sama doom ji moom ba mu bañ di xëccoo ak góor wala muy xëccoo ak jigéen. Suñu borom ni fa taqabbalaha rabbuha bi qabulin hasanin wa anbataha nabatan hasana. Man Yàlla maa nangul meer bi ñaanam googu ba defal ko doomam jooju mu libre, ba ma sédd ko sax loo xam ne nag jaaralewu ma ko ci jëkkër. Ndax jigéen liberté am ak maqaamaam dafa ëpp ak jëkkër, dafa ëpp mu nekk docteur, dafa ëpp mu nekk ingénieur, dafa ëpp mu nekk commerçante, dafa ëpp mu nekk expert. Liberté am jigéen dafa am relation bu ko boole ak Yàlla, dafa am lu mu lënkaloo ak lu ko sunu borom sédd ak lu mu laxasoo ci Yàlla, loo xam ni moo ëpp loolu yëpp. Loolu mooy ak nite, mooy ak doom aadama, mooy a nafs, mooy saar nekk nit ki góor la, ki jigéen la. Ci nite la Yàlla di waxee ak nit ñi. Ndax li ci des ay lu ñuy ay détail la, mooy na kii mel nii, lii laa sédd kii, lii laa jox kii. Yàlla nee na foofu la leen yemalee. Mu ni fi laa yemalee góor ak jigéen. Fonction yi nag laa wutale. Am na ci yenn fonction yoo xam ne kii rek la moo ko man, am na fonction yoo xam ne kii rek moo ko man. Waaye lu dul loolu, mu ne li ci des nag ñoom ñëpp laa yemale. Mu ni bi ma bindee nit itam, dama bind nit mu jóge ci néew doole. Waxul ni damaa bind jigéen mu néew doole de. Yàlla dañu nit laa bind mu néew doole. Xuliqa min daafin, dama bind nit muy ku néew doole. Su ma jaala min baadi daafin quwwatan, ginnaaw bi mu néewee doole, jóge ci ak liir, jóge ci toq man yi, dégg, jóge ci spermatozoïde jëm ci ba ci lu palpable. Mu ne foofu yëpp daf fee néew doole ba bi mu nekkee nit, mu ne bi ma ko bëggee mu am doole, ma jox ko doole nag ba mu xam ni xel am na doole. Mu ne waaye après doole jooju dama koo delloowaat ba mu nekkaat ku néew doole. Mu ne kon nit la Yàlla binde noonu. Xuliqal insaan min daafin, damaa bind nit, nit la wax de, góor ak jigéen, ci néew doole. Après néew doole googu ma defal ko doole. Après doole jooju mu ñàkkaat doole jooju, ma delloo ko ci néew doole, ba ñu di ko defaraat, di ko sang ak di ko sang ak di ko suul. Kon nit la Yàlla wax, waaye waxul ni damaa def nit, damaa binde nit noonu. Bu doon dafa def nit noonu, da leen di bind ba ñu nekk góor ak jigéen, mu def jigéen muy ku néew doole kese, bàyyi góor, ñu ne ko góor a la ëpp doole, moo la féete kaw, mooy sa kilifa, mooy nangam, mooy nangam. Yàlla kilifteef gis léegi la ko seli di leeral te ni du islamologue, waaye kilifteef dafa bokkul ak supériorité di jaay ay yu kenn xamul. Jaay yu kenn xamul bokkul ak nekk kilifa. Yàlla bi mu nee góor ñi arijaalu qawaamuuna ala nisaa, góor ñi def naa leen ñuy kilifay jigéen ñi, dafa ni kilifteef ci lan? Bima faddala lahu baaduhum ala baadin wa bima anfaqu min amwalihim. Mu ne ah, góor jigéen ja nga war a yilif nga yilif. Kenn du yilif jabaru jàmbur, doo yilif doomu jàmbur, doo yilif magu jàmbur. Fii nag dañ ne góor daal moom la ñu tudde ne mooy jigéen ñi moom société am embauché góor ñi moo leen yilif, wala góor ñee ko yilif, wala société bi la yilif. Ñoom ñëpp ay doom aadama lañu, dañoo war a bokk liggéey, xam ne ñoom ñoo yilif société bi, société bi yilifu leen. Kon góor du fi nekk ni maay kilifa ak jigéen ñi. Li mu wax léegi ba tey, da ngay gis sax mag ak rakk boo xam ne dañ naan kii mooy sa kilifa, mag ji toroxal rakk ji benn façon toroxtaane boo xam ne danga naan déedéet. Jëkkër war a féete jabar ci kaw ni ko man maa la féete kaw, déedéet, du noonu de. Yàlla deful kilifteef ga loola, ndax nee na la doo jigéen ji nga warula yilif doo ko yilif. Sa doom nga yilif te dafa am nu la lislaam sant nga yilife ko noonu. Sa soxna si nga yilif dafa am nu la lislaam sant nga yilife ko noonu. Responsabilité yi nga war a gàddu da nga koy gàddu, loolu la tuddee kilifteef. Mais du jaagee ni ngeen ànd maa lay jiitu, yaay topp ci man, yaay taxaw fii, fu ma la waxul doo, su ma la newul waxal doo wax. Déedéet, lislaam waxewul foofu. Dem nañu ba ni imposé jigéen ñi naan leen lislaam dafa def baatu jigéen muy awra. Déedéet, boo yëkkatee sa kàddu ñu la déet doo wax. Fi ne boo taxaw am na ñun ñi dëkk ci média bi, dëkk ci rajo yi, télévision yi, am na cérémonie yu nuy dem, dañuy dem ba ci place yoo xam ni dañuy dem ci jumaa yi, wër na Imam Fall, ñu ne déedéet, yow jigéen ji toogal fee parce que yow doo mën a wax, parce que doo jël kàddu, parce que fii jàkka ji la jigéen du fi wax. Te jàkka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ëpp ci jàkka yi, kaaba gi ëpp ci jàkka yi, ëpp ci jàkka yi ak jumaa yi, gën cee tedd, xaramay ni sharifay ni sallallahu alayhi wa sallam di dund ay jigéen di fa wax. Omar ibn Xataab taxaw ci minbar bi di xutba jumaa, tey jigéen ñi jumaa ji sax dañ leen di dàq fële ca ginnaaw, defal leen fa benn mbaar wala as njàkka, li sallallahu alayhi wa sallam doon wax, doon tere, laa taqulu musaygit, bu leen wax as njàkka, waaye fële ca ginnaaw wala ñu def fa ab baaraas. Jamono yonent bi jigéen ñi nee la ñuy jullee ca ginnaaw, góor ñu jullee nii.
Ndax ñoo leen di jiite, waaye tey dañ leen di génnee jàkka ji ca bitti, ko tabax sas njàkka fële, sa jigéen ñi fële ca ginnaaw nga leen di teg. Jamono yonent bi jigéen ñi ci biir jàkka ji la ñuy jullee. Omar ibn Xataab di xutba ba ne canu jigéen ñi dañ cee war a wax, dafa seer. Jigéen juñ ci ne dañ lay bëgg naa la rek mun la may ma nangami million wala may ma nangami dollar, may ma nangami dinaar, dañ ko yemale ci nangam. Benn jigéen moo ne bërit dagg xutba bi, te ku ne xam na ne xutba jumaa moo remplacé ñaari rakk yi. Ajuma da ngay julli ñaari rakk ca jumaa ja parce que xutba bi moo ko remplacé. Waaye jigéen ji dafa jóg dog ko di ko yaa Omar, ah Omar léegi yow nag yaa ngi bëgg a exagérer de, li Yàlla séddi jigéen ñi nga taxaw yow di ko wàññi. Yonent bi séddu ko jigéen ñi, jigéen ñi sédduñu ko seen bopp, société bi sédduñu leen ko, Yàlla sédd leen. Ni soxna boo dee wut soxna, soxna si ngay wut soo ko amee te yéen te mu ñaan la ko ni la lii nga may may, bu doon bari goy or sax ay milliards sax bu la ko laajee te nga am ko te d'accord ci moom da nga ko koy may. Yàlla ni bu ngeen leen mayoon bari goy or sax wàññi ko tàggoo di am yooyu ci yeneen détail la sax. Bu fekkee yaa ko bëgg a wàcc dootoo fayeeku xaalis boobu, yow nga dikk di ñu limal can naan jigéen ñi lii la ñu war a am. Omar daf ni teg, jullit ñi ni teg. Tey kilifa gu mel ni Moustapha Fall mu doon yambar mu doon wax fële ca lu kenn xamul sax, boo ko dogee ñu fel sa ngaam ne la lu tax ngay wax nangam, ah lu tax ngay wax, lu tax kilifa gi di wax ngay wax, mbaa fa kilifa gi nekk ñun la yow doo yegg si wala doo fi wax. Du lislaam. Seen programme yi bopp lañu yor di déstabiliser jigéen di ko joggi comme danga ko netetu, moo fiy jeex. Dafay war a jeex parce que l'islam santaane ko, li yonent bi doon dund mi ngi fi te leer na. Alquran lañu war a dem ubbi ko liir, demal ci ñeenteelu suraat, Fatiha, Baqara, Ali Imran, Nisa, ñeenteelu saar. Yàlla ngi ubbee saar wi ci yaa ayyuhan naasu taqu rabbakum lasi xalaqakum min nafsin wahida. Man Yàlla ma ragal leen Yàlla mi nga xam ni moo bind nit, moo leen bind yéen nit ñi, ragal leen ko, te mu ngi leen bind ci benn am. Benn am la Yàlla bind nit ñi. Dañ lay wax nag nax lan nax la fee ne la ah yéen jigéen amu leen solo, dañoo rocc ci faaru góor bind leen. Ku ko mës a dégg Yàlla waxul loolu ci alquran. Min nafsin wahida la Yàlla wax, ci benn am la ñu Yàlla bind. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu expliqué ni jigéen dañu ko bind comme ni ñu bindee faar, waxul ni dafa dëng. Ñoom dañ naan la jigéen dafa dëng, boo ko jubbantee mu damm, te boo ko bàyyee noonu dara du baax. Ku ko jubbantilu Yàlla mi bindee nii mu neex ko, Yàlla ni fa tabaarakallahu ahsanal xaaliqiina, Yàlla gën a rafet li mu bind, li mu bind baax na. Kon ku ko jubbanti, kuy jubbanti lu faar, ku jubbanti faar ka yaa damm faar. Ah benn daaw rek def nañu ko benn waxtaan boo xam ne ñoo ngi ko doon jokkoo ak beneen waxtaankat bu nekk ci États-Unis. Waaye dafa moom bi mu jëlee kàddu gi dafa ni waaw jigéen moom bu yemul fa mu war a yemit faar moom day bokkutu rek wala ñu fulli ko lakk ko. Ma ni ko ah kon jigéen faar la, mu ne ma ni ko loolu nag li lislaam nanguwul. Ñi ko créé di ko wax nag, ku jigéen moom ku ci xalaatu lu may fulli faar ga lakk ko, xam naa ne sa faaru jabar rek nga yéenee fulli di ko lakk, waaye doo fulli sa faaru yaay, doo fulli sa faaru doom, sa faaru jabar boobu nga yéenee fulli lakk ko nag, Yàlla nee na la jigéen kenn bindu ko ci faar. Yonent bi moo joxe explication yu leer ni jigéen dañu koo bind comme ni ñu bindee faar, ndax faar su tàlli woon ni tànk tàllee du mën a ëmb mbàq. Xoolal mbàq li mu ëmb ci biir, xoolal faar li mu ëmb ci ay butit ak ay mbàq ak ay bagaasu biir. Faar bu juboon xocc dina mën a ëmb loolu. Sallallahu alayhi wa sallam nag teral jigéen gu mu ci teraanga, jigéen am teraanga ak sutura gu mu am sutura, ba Yàlla tuddee ko ci alquran malaan, tuddee ko mbàjj, tuddee ko yére. Hunna libaasun lakum, jigéen ñi ñooy seen ay yére, ñooy seen càngaay, ñooy seen sutura. Wa antum libaasun lahunna, kon na ngeen leen suturaal yéen góor ñi. Kon suturaalante la, Yàlla nee na jàppalante la, complémentarité la, wante nekkul ay rival yoo xam ne dañoo war di wujje kenn kii la kii ni kii la. Bu fekkee ay kalante la, ay waxtaan la, jigéen ñee gën góor ñi, ñoo leen ëppale lii, ñoo leen loolu ay kaf rek la, ay kaf rek la. Waaye boo demee ba bëgg koo dugal ci diine, ñuy wax ngay indi say argument yoo xam ne tax tegoo ko fenn. Alquran folli na ko bu yàgg sànni. Yàlla nee na bindul jigéen ci faar, dafa am bi mu bindee góor ci la bind jigéen, fi mu bind aadama fi la bind awa. Mu ne nag li ci des ay exception yoo xam ne am na nag, lu mel ni Isa mi mu xool ci ruuxam gu sell ga tibb ci bind ko ca, ak lu mel ni keneen ku juddu ci neneen, keneen ku juddu ci neneen, loolu ay exception lu Yàlla tànn. Waaye nee na li ma bind daal ñu xam ko muy lu leer naññ, ma wone ko, yemale ci góor ak jigéen, ñu am alaqaat yoo xam ne am ak man relation yoo xam ne moo gën a kawe jëkkër ak jabar. Jëkkër ak jabar su doon lu kawe ba jigéen fa la yem, wala muy place bu yegg ca kaw a kaw, nga xam ne moom la jigéen war di xalaat di ko def ci xelam. Benn mère bu wala fe daf koy wax mu neex lool, nee na xam nga lan la, jigéen kenn du ko yërëme ñàkk sëy. Ma ne ko lu ñu koy yërëme? Mu ne ma sëy bu bon. Jigéen kenn du ko yërëme ñàkk sëy. Ñàkk sëy luñ ci yërëme nit?
Yàlla bind na fi ay jigéen ñu dund ba faatu amuñu borom kër. Yàlla bind na fi ay jigéen ñu dund ba màgg am borom kër mu jeex mu tas. Suñu maam ju baax ja Cheikh Ahmadou Bamba dafa doon wax ni benn waaye dafa ñëw ni ko ñaanal ma soxna su baax, mu ni ko jaru ko. Jigéen ñi mu naa, mu ni ko ñii rek, ñett ñii rek la. Mu ni ko ñan la? Mu ni ko ki Yàlla bindoon ngir yow, boo amee di nga ko yor, boo amul di nga ko yor. Yàlla xas na ko bind pour yow ba pare. Mu naa, mu ni ko ki ci des Yàlla daf ko bind te du pour yow. Boo yoroon lu dul jeex doo ko yor, bu la bëggee doo ko yor, boo ko bëggee doo ko yor. Yàlla bind ko woon pour yow. Ki ci des Yàlla daf ko bind nga war cee am, keneen am ci. Par force soo ko jëlee di nga ko wàcc mbaa nga dee, bu ko keneen jëlee dana ko wàcc mbaa mu dee nga jot ci. Ñett ñi moo fi am, kon leneen amatu ci diggante bi, jarul toog di ñaanlu. Boo amee nag koo bëgg sañ ngaa ñaan Yàlla boole seeni wërsëg, mbaa nga koo waxal ba d'accord dem di seet ak ni comme ni ngay dem di seeta ji hôpital ba xam seeni deret ànd na wala nangam ak nangam, yooyu sañ nga ko, mais jarul beneen coono. Yàlla nag ni noonu nag relation bi nit am ak man moo ëpp bu muy am ak jëkkër ba mu doy ko problème. Tey lii problème boo duggoon ci net bi tey kenn ku ne danga koy gis mu naan sama bu ko jëkkër lii, sama jëkkër laa la ma def, nga xëy déglu tës ba sama jëkkër lii la ma def, sama jabar laa la ma def. Yooyu mooy lan? Yàlla binduñu woon indi ñu fi pour loolu. Dafa am na lu gën a kawe loolu loo xam ne ci la nit war a dund. Yeneen yi ci des na nga xam ni daf la ni sariya nii la bindee, nit nii la war a def, nit nii la war a bàyyi, nit lii mooy njëriñam, bu ci awee dana waaxu ba yegsi ci man. Yoon wi nga xam ne ku ci aw yegsi mu ne siratul mustaqim la, dama ko rëdd mu leer nañ. Keneen ku aw ci leneen nag ay ñal ñalaan yu kenn xamul nag mën nga am ay gàllankoor. Waaye yoon wu jub wi moom ne na yéen ñëpp na ngeen ci aw yoon woowu nag diine la, dañ ciy jàng, dañu koy jàng aw ci. Diine yi jóge woon ci asamaaw yëpp, luñ ci soppiwul sensé wuñu ko, lenn la ñoo bokk yoon wi. Yàlla nga ko mottulee ci alquran. Diine Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la yónni, mottali ko mbooleem lu nekkoon ci diine ye, boole na ko def ko ci Coran ba pare dolli ci leneen loo xam ne amul woon ci diine ye ca des. Yow mi nga xam ne nag yaa ñëw ñu di la nax ni la yow kat jigéen nga dañ laa bind ci faar nga nangu ko, ñu ne la dangaa néew doole nga nangu ko, góor a la ëpp doole. Pour lan? Jéem a la tàggat sa bopp ni góor tàggatee boppam. Tàggatul ni góor tàggatoo. Am na ay loxo nga ami loxo, mu ami tànk nga ami tànk, mu am xel nga am xel. Ñu ne la yow sa xel dafa gàtt yow jigéen. Ndax lan? Ndax Yàlla daf laa bind sa ween wi sëgg. Ween wu sëgg dina tax xel sëgg. Ween wu sëgg du tax jigéen judduwaalewul ween yu sëgg. Te góor am na cër yu sëgg te daf koo judduwaale, tax na xelam gàtt. Déedéet, déedéet, jigéen ween wu sëgg loolu saaga la. Kenn ku nekk sa yaay dafa la nàmpal ci weenam. Yàlla moo ci def xéewal, muy jigéenu bëy wala ju xar wala ju nag ak ju nit. Lu ween wu sëgg du tax xel sëgg. Yàlla moo ni jigéen ñi seeni pexe dafa rëy, dellu ni pexe seytaane dafa ñàkk fayda. Nee na inna kayda seytaane kaana daifa. Di jigéen ñi mu leen inna kayda kunna azimun, seeni pexe dafa rëy. Kon ki pexe ki amul xel pexeem du rëy. Bu doon xel dong la ñu jaayante jigéen a ko ëppale. Waaye nag nit la Yàlla jox xel, nit la Yàlla teral. Teraanga bi ko Yàlla joxee daf ne wala qad karam naa bani aadama, damaa teral doomu aadama. Wa xamalnaahum fi lbarri wal baxri wa razaqnaahum min at-tayyibaat wa faddalnaahum ala kathirin mimman xalaqnaa tafdila. Suñu boroom moo jox teraanga nit, neewul damaa teral góor ñi de, nañ ci mosal jigéen ñi, déedéet. Kon duñu bare le, kon duñu bare le de, tuuti lañ leen di mosal. Ndaxte teraanga yu ndagam teraanga ji leen Yàlla jox ci àddina moom la ñu bëgg a coppate di ko wàññi. Fu ñu leen yëngu, fu ñu waxee ci ñoom ñu wax lu leen tuutal, te kenn duñu tuutal lu dul sunu mbokki gàmmukat yi, sëñ Fall, sunu mbokki bopp yi la. Sunu mbokki bopp yi ñooy tuutal jigéen di ko déstabiliser comme danga ko netatu. Ku ci lang sa gàmmu ba mbedd mi yaatu ba nga ŋàbb sa micro nga xool yépp neex, jigéen ñi toog nga ne leen yéen a fi man, yéen a doon suñu yaay Xadijatu, yéen ñi sëti soxna maam Jaara Buso, yéen a doon maam Faa Wade Wele. Jigéen ñi laqat ci seen poset yi di la jox di la jox ba mu wóor la ni li ñu yoroon jeex na. Li ñu yoroon bu jeexee ñu ne ah wax dëgg Yàlla jàmbaar ngeen de, waaye nag cey Yàlla ah bàkkaar ba tax ñu ñëw àddina de yéen a ñu ko yóbbee. Suñu maam Awa de moo lekk pom ba ca àjjana. Ah ba parce que lañ doon joxe jeex na. Ñun leen pom ba de suñu maam Adama de ba Yàlla bindee Adama de mook Awa dañu nekk àjjana, Iblis ñëw bëgg leen kii waaw, waaye ba mu ñëwee ba mu waxee Adama dafa bañ. Bi mu demee ci Awa lekk loo ko, Awa dafa lekk pom bi, Adama gis ko daal di ñeme moom itam naka mu ko lekk. Waaw, moo tax sax Adama moom pom bi yeggul ci biir, fii la yem. Waaw, defe nga ne pom dana pom de pom de dam mu ne laan ah Adama moom fii la yem. Fii ku jàng science yi nga xam ne góor dina ko rëyle, jigéen dina ko rëyle. Xam nga ne pas-pas la bu nekk fii, yéen ñëpp gis ngeen ko. Kon jigéen am na ko, góor am na ko. Pom boobu ñoom ñëpp a ko lekk. Yàlla moo wax ci alquran, demal suratu Araf, fa akalaa la wax, yéen ñaar ñoom ñaar ñoo ko lekk. Alquran la de, dem leen ubbi Coran traduire yaa ngi ni fang.
Yàlla nee na bi mu bindee Aadama la ko ni dëkkal àjjana yàgg sa soxna. Dëkk yàgg na bu yàgg, muy Aadama la jëkk a bind, waaye fa la ko bàyyi woon muy célibataire, dëkkalu ko fenn. Waaye bi mu ko wutalee soxna nag ci bakkan bi mu ko bindee, ni mu ko bindee, wutalu ko, bindalu ko nag, bindalu ko nag, bindalu ko bëy, bindalu ko xar, nit la ko bindal, nit ku niroog moom, mel ni moom. Mu ne wa min anfusikum, ne lu mu waxati yéen nit ñi, xalaqa lakum min anfusikum aswaajan li taskunu ilayha. Dama leen a bindal ay soxna yoo xam ne soxna yi nit comme yéen laa leen bindal, bindalu ma leen soxna yi bàyyi ma wala soxna yi nit laa leen bindal, ni ko dëkk leen aljana. Waaye nag Iblis mi nga xam ne moom Aadama noonam la ko mas a def, bi ko Yàlla bindee ni ko sujjootal mu bañ, malaaka yëpp sujjoot, Yàlla alak ko, moom ci lu leen génnee aljana rek lay dox. Yàlla nee na moo ñu nettali ci Alxuraan, nee na Iblis bi mu ñëwee da leen ni waaw garab gii, Yàlla bi mu ko ne dëkk leen àjjana, lu leen neex lekk leen, fu leen neex taxaw leen, mais nag garab gi moom bu leen jege, bu leen laal. Iblis ñëw ni ko waaw yéen lu tax garab gi laalu leen ko? Mu ne ah suñu borom moo ñu ko tere. Mu leen garab gi de garabu saxuwaay la tudd, ku ko laal de fi ngay dëkk, fi ngay sax de, sajaratu xuldi de la tudd. Waaye garab gi yéen xam ngeen lu tax Yàlla tere leen ko? Day bañ ngeen sax fi ba faaw wala ngeen nekk ñaari buur. Ñu ne ah, mu ne waaw. Ñu ne ah ñun daal duñ laal garab gi, Yàlla moo ñu ko tere. Yàlla mooy nettali nee na wa qaasamahuma, mu di leen giñal di leen waatal, inni lakumaa la mina naasihiina, billaay dama leen di conseiller rek, garab gii lekk leen ci. Yàlla nee na ba mu leen convaincre fa akala minha, ñoom ñaar ñëpp ñoo ca lekk. Fa axrajahuma mimma kaana fihi, Yàlla génnee leen xéewal yi dàq leen. Bi leen Yàlla yuuxoo da leen neen alam anhakuma an tilkuma sajara, waaye yéen ñaar ñi terew ma leen woon garab gi. Xaalaa ñu ne ko ñoom ñaar rabbana ay suñu borom salam naa anfusana, ñu dañoo tooñ suñu bopp, wa in lam taxfir lana wa tarhamna, tooñ nañu la noo tooñ nañu suñu bopp, hey boo ñu jéggalul te yërëm ñu kon dañuy perte, Yàlla dimbale ñu. Yàlla baal leen ne leen baal gi nag dafa am condition, mooy da ngeen di wàcc, ndax gis nga àjjana gii da ngeen ma koy abal dem dëkk ca kaw suuf nag, da ngeen di toxu de. Waaye xam nga ne Yàlla maandu na maandu gu toll ni bu doon Awa doo nga lekk garab ga, Awa la yebal mu wàcc mu toxal ko feneen. Bu doon Aadama doo nga ko lekk, Aadama lay wàccee. Waaye da leen ni ihbita minha jami'an, yéen ñëpp wàcc leen. Iblis ak jàmb Jóob ma mu àndaloon ak jaan ma mu àndaloon ñuy def seeni dóori seeni marto ba yëpp yàqu, yéen ñëpp wàcc leen kaw suuf. Yow nag bu ñu wàccee Aadama, yow na nga féet, na nga gën yaay féete woo coono bi, ndax yow yaa doon responsable, yow laa jëkkate fii ba noppi wutal la soxna ju jox la fii ne la ñaar sax bu ñu àndee kii day jiitu kii topp ci. Kon nag yow ngay xoole ba Iblis ñëw nax leen ngeen lekk garab gii. Gis nga nag garab gii Adam, gis nga garab gii ngeen lekk, di ngeen wàcc ak moom ci kaw suuf. Dañu lay wax ne Awa garab gi mu lekk mu nekk ci biiram, lekkul ci biiru Aadama parce que moo tax muy indisposé. Déedéet, kenn du indisposé pour pomme de bu ñu lekk. Déedéet, indisposé Yàlla tudd na ko ci Alquran, ñi ñëpp jàng ngeen ko. Ajaay mi xam na li may wax. Sunu borom bi moo ne qad aflahal muminuuna allazina hum fi salatihim xaasiuna. Ci saar woowu suratu muminuun fa la Yàlla waxee ni wala xad xalaqna al insana min sulalatin min tinin summa jacalnaahu nutfatan fi qararin makinin summa jacalna al nutfata alaqatan fa xalaqna al alaqata mudxatan fa xalaqna al mudxata isaaman fa kasawna al isaama laxman summa ansha'naahu xalqan axara fa tabarakallahu ahsanul xaaliqina. Borom bi nee na maa bind nit ku dul Aadama mi ma tënoon ci ban ak suuf wala yeneen exception yoo xam ne ber naa ko, ku dul loolu nit maa ngi ko bind ci benn toq ndox boo xam ne benn spermatozoïde bu jóge ci benn waay ma dugal ko ci benn place ci biiru jigéen boo xam ne place boobu jigéen ju ma bind ju nekk bind naa nangami junniy ovule yoo xam ne mi ngi ci sa biir. Boo amee lu jege 15 ans wala 15 ans wala lu ko romb, dafay def chaque mois dina am ci ovule yooyu lu wadd ci benn place jóge fi mu nekkoon. Bu toogee ci place boobu te Yàlla sëyul, borom sëyul, Yàlla bindu ca doom, wala même bu dee sëy la te Yàlla bindalu ko doom sax, chaque mois daal ovule boobu dana wàcc ci lu ñu xam. Bu ñëwee ci place boobu toog fa un mois te kenn bindu ca doom, dafay yàqu. Bu yàqoo moom dafay tuuru, moo tax ñu ne kii indisposé na. Bu indisposé nag, bu loola jeexee, moo xam ñi koy def 3 jours, moo xam ñiy dem ba def ko 15 jours, islam d'accord na ci loola. Waaye su jeexee jeex na. Su toogaatee ay fan, ay li ñu tuddee ay fécondité yu kenn xamul, yéen xam ngeen loolu. Su fa wàccaatee ci am na fan yoo xam ne su fa wàccee bu borom di sëy rek, bu ca Yàlla tuddee doom dafa cee yomb ci diggante boobu. Mu ne loolu foofu laa bindee doomu aadama bu nekk, mu jóge ci toq ndox dem ci lumbu deret, ci place boobu bu fa wàccee te Yàlla bind ci doom, mu fekk fa ovule yooyu. Suñu borom daf ne min nutfatin amsaajin Mu ne toq spermatozoïde boobu dama ko mooñaale ak ovule boobu, dama ko boole mooñ ko, mu nekk lumbu deret. Su jógee ci lumbu deret bi ma def ko muy suuxu yàpp. Su jógee ci suuxu yàpp boobu ma muur ci der, def ci yax, def ci nopp. Yàlla ne nopp la jëkk a génne ci waxtu wi muy bind, nopp la jëkk a créé mu génn, mu teg ci bët, teg ci leneen, teg ci leneen ba mu mat. Mu Yàlla ni ki jaar ak nit fii, fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqiin, kii moo rafet lu mu bind, kii moo mën a bind. Nee na man fii laa jaar ak nit. Mu ne kon problème indisposé du doom bu Awa lekk. Muy doom bi Awa lekk, xam ngeen lan la? Mu ne ci biiru ñëpp la dugg, biiru Awa ak biiru Aadama. Xam ngeen fan lay mujj ak ñoom? Yebal leen ñu dem ca toilette ya. Te àjjana gi amul toilette, kenn du ko fi demee toilette. Ni mu duggee ci biiru góor la duggee ci biiru jigéen, noonu la jigéen di lekke muy rees, góor di lekk muy rees, mu dem sotti ji ko feneen. Yàlla ne leen àjjana gi sama kër la, mooy kër gu sell gi, kenn du fi génn tànk, ni ko papa Ibou Sakho daan waxee, kenn du fi soxlaa dem toilette. Kon nag wàcc leen ci kaw suuf ngeen di ko fa defee. Te ba noppi nag coono ba ngeen fay am, ngeen suñu borom teg leen ci yoon woo xam ne bu ngeen ca tegoo, bu ëllëgee si biir ngeen faatu, mu yërëm leen, delloo si leen ci aljana ji. Waaye ku la moomale ne la yow jigéen yaa tax ñu génnee ñu aljana, dalay nax, lekk na sa xaalis ba mu jeex, mu commencé laa xas. Suñu yaay yi fi nekkoon di suñu ay royukaay, ñoom seen diine la ñu déggoon, gëm ko, Yàlla dimbale leen ca nag, defal leen ca sutura. Te ay jigéen a leen yar de. Fii nag boo fi amoon sa doom ju góor, dañ naan la jigéen du yar góor, jigéen du yar góor lañ lay wax. Yonent yaa ngi nii, yonent Yàlla yónni di seeni yaay leen yar. Alquran da nee na wa ja'alna ibna Maryam wa ummahu aaya fa awaynahuma ila rabwatin saati qararin wa ma'in. Seydina Muhammad nag fekk ko fi baayam far. Yonent Yàlla Moussa, ku ne gis na fi mu jànkonteeg fi yaay, fi Yàlla jaar ak yaayam bay wax ak moom. Wa awhaynaa ila ummi Moussa, loolu la Yàlla wax, man maa wax ak yaayu Moussa ni ko nangam, ni ko nangam. Maa wax ak Mariam yaayu Isa ni ko nangam. Mariam da doon toog ba malaaka yi di wax ak moom, ndax relation bu mu am ak Yàlla. Ñu neen ko yaa Mariam uqnuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'a raki'ina, yaa Mariam inna Allaha astafaki wa taharaki wastafaki ala nisa'il alamin. Jigéen war a mën a bàyyi cëram ak relation bu mu am ak boroomam, di lijjanti ay relation bu mu am ak jëkkër ba mu di ko toroxal, di lijjanti relation boo xam ne amee na ko ba su génnee fii waaxu jaar ci ruq bee dem, benn agresseur bu ñàkk fayda war koo ñemee dab, te warul mën noonu nga xam ne noonu la kooku di amee fulla ak fayda, mbaa mu amee mbonam, mbaa mu jàpp ne dooleem ji daf koo doy ba mu war a man dëkk di bokkuwaale ay paaka ak di ko solaale ci yére ak di ko yor ci ay saak, dem ba ci roq mu teg la ko, violé la. Yow waruloo am ni xam ne réew mii man béréb sàngam dama fiy jaar, béréb sàngam dama fiy jaar, heure sàngam dama koy génn, ay heure crime la, mën naa nangam ak nangam, mun na maa dal. Munoo wuti yow benn autorisation boo xam ne dina la autoriser ngay yor ngànnaay ni ñëpp, ba nga xam ne yow ku la dab nga si seq kook moom. Waaye dangay yolomal sa bopp di yuuxu, ñu naan jigéen la dafa néew doole, nangam nangam, na ko état bi dimbali. Dugg état du ci dimbale kenn. Yu ci bari gis nga pesum gémmiñ boroom a koy fajal boppam. Dangay nangoo risqué, nangoo xeex. Du la gis nga jigéen ñi fi nekkoon, jigéen ñi dañ daan ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yow dama am lu ma gis nga jigéen ñi dañ doon ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem xeexi, yor fet, yor jaasi, yor leneen, yore xeej di xeex. Gis nga Uhud ni mu mel, yéen ñi ci dem Màkka ñëpp gis ngeen Uhud ni mu woowee, gis ngeen suuf soosu ànd ak béton bi ni mu foofu ni mu naqadee gas. Keroog lu mat 70 personnes dee nañu fi ci jullit ñi. Jigéen ñee gas bàmmeel yi ñu leen suul. Te fii dañ naan la jigéen daanaka doo dañ lay tere sax armeel ya. Te sallallahu alayhi wa sallam, sayyidatuna Aïcha nee na daan nañu tere armeel yi de, di dem fa di tende fa la ko taxawaalu, mbaa nga dem fa di jooy, ba mu tere ñu ko. Waaye nag mujj na mujj gi mu bàyyi ñu ñuy dem di siyaare armeel. Xam nga ni ki ànd ak yow xeexi, ay nit dee, ay nitam dee, ñeneen dee, nga gas bàmmeel di ca suul nit ñi, kooku terewu la nga dem ci ay armeel. Te Uhud googu de 70 personnes dee nañu fa, ca suuf sa neexul a gas, dañ doon gas. Sallallahu alayhi wa sallam ni leen nañu ko yaatal, ñuy yaatal bàmmeel yi. Mu ne ñuy boole nit ñi di suul. Mu ne bu ngeen dee suul nit ñi, yéen xam ngeen leen, ku gën a mokkal alquran na gën na féete penku, ka ca des topp ca, ka ca des topp ca. Noonu lañ leen doon suulee, ñu dendale leen ci armeel yi ba nit ñi daj. Benn armeel la ngay seen léegi, boo demee taxaw si bunt bi ngay seen armeelu Hamza mu guddee noonu, macha Allah. Mais ñi ci des 70 personnes a ngi ñu denc foofu. Am na ginnaaw loolu toog nañu 40 ans, benn ndox xotti jaar foofu, ndox mu méttee métti, ba benn néew feeñ fa. Ñu ne baayu diw sàngam la, ndeysaan ñu ñëw. Waaye bi ñu ñëwee ne bi ñu yëkkati jam-jam yi fi loxo bi teg woon, bi ñu yëkkatee loxo bi, jam-jam bi dafa commencé waat di nàcc. Nañu meloon la ñu mel. Laa taxsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal ahyaun inda rabbihim. Yàlla nee na bu leen yaakaar ni ñu martyr ñii dañoo dee rek seey, déedéet. Yàlla nee na ñu nga fa man di dund, maa nga leen di dundal ci place yi ma neex.
Ñuy dund foofa di fa noos. Te loolu yëpp jigéen ñi dañu ko doon ànd ak ñoom di ko teewee. Ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xare Yamaama, soxna sa fa loxo ba desoon, ñoom ñëpp mujj na mujj dundam. Ku am problème dikk di ñaan lu sax, da ngay dikk bu la ñaanalee wala mu raay sa raay li lay metti rek ci loxo desitu loxoom boobu rek, suñu borom daf koy may mu wér. Kon ku taxaw naan du ma xeex wala du ma songoo, ndax lépp lu ñu la solal ci sa bopp la. Won la ni la kii moo la ëpp doole, da nga koo war a daw, kii moo la ëpp doole, kii moo la yilif, lu mu la def baax na, lu mu la wax baax na. Amoon na benn comédien, yow Oustaz Fall xam nga ko, Yàlla def na sax dafa génn àddina léegi, comédien laa ko mënoon tudde parce que loolu du woon du waxtaanu waaraate. Kuy waxtaan ni jigéen moom bu tooñee moo tooñ, bu ñu ko tooñee moo tooñ, moo war di topp di baalu borom këram, moo war a sukk ci kanamu borom këram, moo war a def ni. Ma ne ko ah, mag ñu baax ñu ñu fiy roy, ñu jur fi ñu baax ñu ñu topp de, daawuñu doxale noonu. Ñoom de dañ doon lijjante ba kenn ku ne jox sa morom àqam, góor jox jigéen àqam, jigéen jox góor àqam, ku ne xam ni yow yaa war a compléter sa morom, kenn ku ne war a xam ne yaa suturaal sa morom, kenn ku ne yaay dimbale sa morom, ndax borom bi def ni taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwaani. Dimbalante leen ci def lu baax ak def tuyaaba, waaye bu leen dimbalante ci noonoo, bu leen dimbalante ci def bàkkaar. Man defe naa damay tënk foofu, après bu ma ci amee lu ñu may laaj ci biir ma door koo ñëwaat.